Pape interpellé. Pape ñëw na ci dialogue bi ak proposition yi am solo. Bëggoon naa ko jox sa nga xool, mais comme da nga am taxawaayu noonu nga am. Moo tax ma rocc ko. Waaw, moo tax man ma nangu ko jox ko Moussa. Mu ngi ne Moussa mi ngi koy xool parce que moo tamit xool na ko, mais yow doo ko xool parce que yow taxawaayu noonu nga am. Donc Pape wax na fi am solo te ci biir document bi, j'espère que Diomaye dina ci jot te dina toog liir ko. Wax nga ci yu am solo lu aaju ci mandat yi, ci opposition bi, ci liberté yi, ci peine d'emprisonnement yi ni nga ko waxee. Ñun ñi presse bi sax.
Ci diplomatie.
Ba ci diplomatie yaatal nga.
Kii taxaw rek.
Waaw, ba pare nga dëxëñ lépp nag. Et puis lu gën a important mooy, xam nga, président ya kilifa yi amuñu temps lire bu bëri. Yow da ngaa résumé affaire, synthétiser ko, ndax jàngalekat nga. Da nga ko synthétiser, def ko vraiment en et puis c'est facile, agréable à lire. Man en même pas 30 minutes survolé moom dama ko lire intégralement. Te tamit ñëw nga, wax nga tamit régulation des partis politiques, wax nga ci. Ñëw nga aussi ci ñun ñii presse bi, ci liberté yi. Donc loolu yëpp nag tax na ba lu am solo fu am solo nga dugg, lu am solo la Pape wax. Te Pape nag ñëwul ci Pape day débat polémique wul, yow da ngay polémique. Léegi waaw, léegi Pape yi mu indi.
Non, bu lii samay secret la, bu ko lire ay.
Ah, léegi Samuel tontul Pape, dama sonn man Samuel mii, dama sonn si Samuel. Samuel, 5 minutes nga am, ndax lekk nga 5 minutes kii.
Waaw, donc.
Non, Samuel mii dafa doy waar.
Ne rapidement rek nag, mën naa gedd sax na la joxal keneen.
Non, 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 man du ma gedd. Man kay xanaa Aïssatou Diop maa di jot woowu ma, waaye moo wooyee chaque jour damay ñëw, du ma gedd.
Daan bokk plateau de, bu ko ndaw si ne rapidement mën ko kon joxal Modou. Kii mus koo gis.
Donc di indi ay éclaircissement ci li nga xamante ni.
Ba ma éclaircissement.
Moom la grand bi wax.
Waaw.
Ci ay propos yu bëri yoo xamante ni c'est non, man mën nga maa dagg, grave, amul problème.
Waaw, damay wax moom boo naree drapé rek dama naan la non.
Mën nga maa dagg, amul problème.
Mukk ay réalisation.
Dëgg la.
Amul problème, mën nga ma dagg.
Waxal nii rek.
Waaw.
Donc dialogue bi, point yi ëpp solo pour man pas grand pas waxu ci. Parce que pléthore des partis politiques yi nga xamante ni benn nit rek mooy dem lijjanti ba am récépissé, parti bi moom kese moo ci nekk, jabaram du ànd ak moom, doomam du ànd ak moom. Loolu lañ wax ne nañ ko lijjanti ci réew mii. Grand pape waxu ci. Comment renforcer les pouvoirs du premier ministre lay nekkee haute trahison ci Bassirou Diomaye Faye. Te Macky Sall def fi li mu fi def yëpp, ñëpp gis ko, mel ni commencé Mel ni comment mel ni Sénégal tey, mel ni Sénégal tey la commencé.
Diomaye bu ne la yokkal.
Macky Sall.
Aïssatou, xam nga la moo tax renforcer les pouvoirs du premier ministre am solo?
Waaw, lu tax mu am solo?
Lépp lu président signé, premier ministre mu koy contresigné. Bu ko premier ministre contresigné du jàll, bu ko premier ministre contresigné.
Mais loolu garaaw, loolu day wane ne ko ñu ñaar président la na.
Ndax loolu
Sauf da nga may déglu ma wax la xam-xam. Jàngal la, jàngal Modou Fall.
Jàngal kan, Aïssatou?
Sauf.
Man lay jàngal.
Lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu diplomatie, président bu ko signé, premier ministre du ko signé.
Ak défense.
Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu défense, Premier ministre, président bu ko signé,
souveraineté. premier ministre bi pare kii ministre.
Xoolal keroog ba Macky Sall toogee ba mu nekk mu génn midi ne aj naa élection yi. Génne décret bi, premier ministre ñu naan signé na ko ak contre signé na ko. Bu fekkoon ne on avait un premier ministre fort, du ragal ak ñàkk contre signé loolu. Parce que loolu c'était un danger pour la République. Nit ñi foofu la ñuy waxee, du question dañuy renforcer les pouvoirs de Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ku ko xam ne dayoom du premier ministre. Ousmane Sonko président la jëm de la République du Sénégal 2029, incha Allah, bu soobee Yàlla. Loolu amul luñ ciy làq-làqal. Président Bassirou Diomaye Faye nee na leen man fauteuil bii ma toog, waxuma na ko lor ne dama ko yéene. Te damay liggéey pour que non du démissionner. Day toog doxal ba 2029, incha Allah, ñu dem élection, ñoom ñun ak ñoom Moussa ñii ak ñoom père. Ñu yoon ba ci kaw toog seen kaw, jox Ousmane Sonko réew mi Ku gis posture Ousmane Sonko ci Afrique, nga xam ne Ousmane Sonko mii doyam du premier ministre.
dal nga xel nag.
Doyam président de la République la. Tey jii mu nga xamante nii mu ne diplomatie sénégalaise. Ku ne xam ne diplomatie sénégalaise, président Bassirou Diomaye Faye da koo joxaat gëdd. Parce que dañ daan jëlee ku nekk. Modou Fall sax, Macky Sall da doon jël sax ku mel ni Modou Fall nga xam ne jàngut ani ba def ko consul.
Gros calibre nag.
Dama ne.
Ak ñun revers diplomatique ñu bëgg.
Dama ne.
Ot nag, Amadou Hott.
Dama ne. Amadou Hott, Amadou Hott, xam nga Amadou Hott, xam nga lu ko teree jàll?
Lu ko teree jàll?
Sekkelu gouvernance su Macky Sall moo ko teree jàll.
Mooy lan?
Mooy chiffres yi nga xam ne dañ ko falsifié.
Déet, mooy kaddu yooyu ko.
Dama ne sëkkelu, man li ma wax dafa leer naññ.
Yàq.
Sëkkelu gouvernance su Macky Sall moo teree Amadou Hott jàll. Te képp Sénégal, képp ku fi bokkoon ci gouvernement Macky Sall, boo demee au niveau international, loo fa wéttu duñ la ko jox. Parce que sëkkal yi nga xamante ni Macky Sall def na ko ci
Waaye léegi yéen ba ngeen xamee loolu, pourquoi yéen ngeen dem dooleel candidature Amadou Hott, bien que Macky Sall moo ko commencé woon?
Dama ne ñun mënuñoo def lu dul soutenir ko, parce que c'est un Sénégalais.
Oui.
Mais ñun xamoon nañu du jàll, ndax njombe yi nga xamante nii patron wu Moussa bii nii tegoon na ko, mais dama koy respecté parce que Moussa mi ngi fi toog. Moom laa doon jéem a expliquer sànq. Man mënuma toog, grand Pape Latyr, di tirer à bout portant si sama leader.
Ah mais pourquoi pas?
Non, par respect, parce que comme tey man su ma tiré à bout portant ci Waaw, man damay digle.
Mais bu fàtte ne moom chef de parti la de. Yow militant nga, mais moom chef de parti la moom.
Man su ma tiré à bout portant Moom laa su ma tiré à bout portant ci Macky Sall, Moussa day riposter.
Man nga dama koy défendre.
C'est très normal parce que moom mooy leader u Moussa. Kon donc nit ki Par respect, man Ousmane Sonko mooy sama leader ak ñun waa Pastef.
Yow kuy sa leader? Diomaye leaderu kan la?
Te ñu nangoo ko.
Diomaye leader.
Diomaye sa président la, sama président, président tous les Sénégalais.
Ok, loolu mooy solo si nag. Solo si du toog fii di waxtaane leader, nañ fi toog waxtaane réew mi.
Dégg nga bu baax li ma la wax. Moom réew mi nag laa bëgg ñu waxtaanee. Moo tax ma ne la diplomatie sénégalaise,
affaire bi.
Xam nga lan
ku ne xam ne Diomaye da koo tegaat ci yoon.
Xam nga luy waxtaanee réew mi.
Jël ay diplomate, jox leen poste diplomatie.
Xam nga luy waxtaane réew mi.
Lii Diomaye da koo def. Te bu njëkk ñëpp gisoon nañ Macky Sall mu doon defee.
Xam nga lan mooy
Da ngay ñëw, sa jëkkër gaañu, sa jëkkër doon dimbale, ñu jël jabar ji jox ko consul. Lii lañ doon doxalee suñu diplomatie. Jël ay nit, ay influenceurs, di leen jox suñu ay passeport diplomatique. Loolu ñun ñëpp fii la ñu fekk. Gis ku ne Sénégal, ku nekk doon yor passeport diplomatique. Loolu tey dañ na ci réew mi.
La ko Macky Sall.
Kon donc xanaa Pape, grand Pape moom gisul loolu.
Saagatu nday ngeen ko jox.
Xanaa grand Pape moom kan nga gis kan man saakat?
Nit taxaw na vidéo daan ne passeport diplomate baa ngi nii.
Kan la?
Tey lañ ma ko jox.
Kan la?
Déglul.
Kan la?
Pastef la bokk.
Kan la?
Tey lañ ma ko jox.
Kan la?
Waaw, da nga ne ay.
Waaw, kan la? Da nga naan diw taxaw na.
Déglu mën la diw.
Waaw.
Daan ni Pastef, daan ni tey lañ ma ko jox. Képp ku waxati ci Sonko ak Diomaye, ma fekk la fa nga nekk def noonu.
Kan la?
Yow ban yan kan la Macky Sall doon, yan tiktokeur la Macky Sall doon jox passeport diplomate?
Dama ne Kaliphone.
Kaliphone tiktokeur.
Jox nañ ko Kaliphone, lan la? Dudul saagakat.
Macky Sall moo ko jox passeport diplomate.
Ñoom ñëpp Macky Sall lañ jox passeport diplomatique.
Yow nit yow Maanaam nit nga koo xam ne bu Macky Sall Moo tax ma ne la dama lay kar foofu.
Loolu yëpp gisoon nañ ko. Loolu yëpp gisoon nañ ko.
Xanaa xamul sa jëmm jëm a tax a toog fii, ndax boo naree drapé man la kaay jàdd. Xoolal, dee leen wax lu ngeen xam te wax ci wér, neex a dugg ci nopp. Bul Sénégalais yi ngay waxal, man ni sénégalais yi laa fi toogal di.
wax man waxuma yow, sénégalais lay wax. Sénégalais lay Sénégalais yi ñoo la gën a xam li fi Macky Sall def.
Yow parti nga fi toogal. Parti nga fi toogal.
Dama ne sénégalais yi ñoo la gën a xam li fi Macky Sall def.
Sans Macky Sall du ngeen def.
Mais dama la bëgg a xamal ne la
wax ci diplomatie di wax ci Macky Sall. Di ko tëkkaleeg Diomaye, yow lu la dal?
Mu ñëw. Yow dialogue lañ la laaj. Nga ëlbatiku ci président ba fa ci Fadilou Keita, ba ca Der, ba ca Maïssa Sele Ndiaye. Mais loolu man d'accord ma ci. Nit bu ñu la laajee ci benn sujet, da ngay débattre ci sujet boobu noonu, bañ beneen sujet ñëw, ñu soog cee continuer débat.
Waaw, léegi temps baa ngi dem.
Mais bu ñu la laaj ci dialogue, nga ëlbatiku sa temps bi ñu la jox yëpp, 10 minutes wala 15 minutes yëpp, nga koy tiré ci ko Ousmane Sonko. Loolu du ñu jëmale fenn. La personne de Ousmane Sonko importe peu. Il faut que ñu xam ne réew mi du Ousmane Sonko moo ko doxal, du Ousmane Sonko moo ko yor. Réew mi réewum Sénégal la, Sénégalais yi ñoo ko moom, ñooy xool ku leen neex ñu dénk ko ko. Actuellement nii Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko lañ ko dénk, looluy dëgg. Bu ëllëgee 2029, bu ñu demee ba Sénégalais yi gis na ñun kat Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi arrange ñu, ñooy xool ku leen neex ñu dénkat ko réew mi. Bu ñu bëggee avancer, nañu bàyyi les débats de personnes, nañu bàyyi la personne de Ousmane Sonko. Amul benn sens pour man.
Waaw, d'accord, léegi léegi
Comprendre tey ñu ñëw mu ne Diomaye dem na ci Fadilou Keita.
Daaneel.
Loolu je suis parfaitement d'accord avec lui. Parce que tey Fadilou Keita ne peut pas être un membre du gouvernement, ba pare le président di fa dem, bàyyi les éleveurs yi nga xamante ni ñu ngi nekk fële ca
Ah, kon yow d'accord Ci président lu mu demee seeti ci
Sa Sandiara? Non, na dem Sandiara ci les vrais éleveurs, ñu wax ko les vrais problèmes.
Waaw, Samuel, foofu neex na.
Foofu la xaru sénégalais yi nekk.
Dëgg la.
150 000, 200 000.
Un DG.
Mais fële Déggoo ma la.
Daa bëgg Fadilou woo ko de. Seen wax gar seen wax jër tëj jàppale de nga dëgg la nii. Daa am problème ak Fadilou de.
Ñooñu fi ñu teg Fi ñu teg seen base.
Nu ko Fadilou woowee suba mën na ci talaata ji ñëw, mardi mën na cee génn ba set ci na fa Bassirou demoon moo baax. Ñii kenn du leen jàppale de, Aïssatou, buñ la juumloo.
Fi ñu teg seen base. Fi ñu teg seen base ñoom.
Dëgg dëgg de.
Fi ñu teg seen base.
Del wax waaw rek.
Ak sama Ak sama parking man.
Bul dëggal seen dara.
Matul 150 mètres.
Bàyyi sa publicité.
Kon que ñoo dend.
Fii doo publicité Aïssatou, fii
Teguma fa sama tànk. Ba fa président di ñëw.
Sama parking.
Ba fa président di ñëw.
Publicité kay.
Bàyyi ma, li may wax dafa am solo, Modou Fall.
Sa parking doo fi tudd.
Waaw, léegi ñëwal.
Am na solo, waxal ci daral gi.
Dafa am solo.
Waaw, Modou jàppale ko.
Mais na wax ci daral gi te bàyyi publicité bi dugalaale.
ci lay ñëw, nee na Nee na ci lay ñëw.
Li may wax dafa am solo.
Waaw, dafa am solo, waaw.
Président ba muy ñëw, man dimanche, sama benn xarit woo na ma ne ma président dafay ñëw fii ci parking, ci daral bi. Te daral bi Fadilou moomu ko, mais Fadilou président association éleveur la. Daral bi ka ko moom mu ngi tudd Ndiassé. Comprendre nga musique ba ñu ma ko waxee, dama ne leen man ñëwuma ci, parce que je ne suis pas d'accord sur le principe. Parce que jàpp naa ne président mënuñoo am daral bu toll ni Sandiara, am daral bu toll ni Ngoundiane, am daral bu toll ni Kahone.
Ak Sénégalais yi ndaw ndawaan Lambda.
Foofu la xari sénégalais yi nekk.
Dëgg la.
Président buy déplacé wu, war na mën a dem foofu, éleveurs yi wax ko seeni problème. Bu fekkee mënuñu ko régler ci tabaski bi, tabaski déwén ñu fexe ba problème yooyu dootul am. Est-ce que xam nga ne éleveurs yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci àll bi, dañuy rencontrer ak ay problème mu toilette?
Waaw, loolu dëgg la.
Comprendre nga ma expliqué nii si daral yi nekk ci àll bi. Mais loolu président bu fa demul du ko xam.
Président demoon foofu, ñu wax ko pour mu régler ko une bonne fois pour toutes, man moo ma gënal. Mais tey jii taxaw, président warul mën a joxe image yu xaru 400 000 wala 500 000 ci dëkku Sénégal gii.
ak di publicité
Sénégalais yi ñi ci ëpp xaru 150 000 lañu am, 200 000. Kon donc man foofu laa d'accord sur le principe. Moo tax teguma fa sama tànk, dewuma fa parce que d'accord ma ci, ànduma ci. Moi je suis libre et indépendant. D'accord ma ci principe boobu noonu. Président dafa waroon dem ak nañ ko defee protocole bi. Jël ñëpp écarté teg na la kenn mënutul jàll. Man jàpp naa ne loolu dañ ko waroon dépasser parce que ñun ñoo woote rupture. Lii mooy dëgg. Man dëgg fu ma fekk fa dama koy wax.
Loolu moom
DER bii ñu def nii, je ne suis pas d'accord sur le principe.
Mouton yi.
Te maa ngi ñaan ki nga xamante ñooy IGE, bu DER bi pare nañ dem defi.
Ah non.
Nañ defi enquête.
Sama boobu neex na ma.
Nañ defi enquête xool
Daa jubóot ak Aïda ba tey. Daa jubóot ak Aïda ay DER.
Modou Fall, bàyyil.
Nee na bàyyi ko mu daaneel Fall. Waaw, boo li Waaw, ñëwal, ñëwal.
Man li ngay wax nii intéressé wu ma. Man déw ma ci benn ministre, déw ma ci benn directeur.
Dama laa xam rek.
Dama am teraanga démb tey soog a ñëw.
Waa, ñëwal.
Aïssatou la xamul, man dama laa xam rek.
Du ma nekk man sama wax ji Aïssatou.
Waaw, ñëwal.
Du ma ci leb sama yaay dafa am Samuel bàyyil émission yi, ma ne ko yaay du ma ko bàyyi.
Wala xam rek.
Tant que maa ngi wax dëgg te Yàlla rek a tax du ma ko bàyyi. Waaye bés bu ma commencé wax dëgg, wax pour am lu ma am wala wax di lem lemal pour xool neex diw wala naqari diw.
Dëgg la.
Boobaa rek aaya ma wala utal sëriñ sax
Bis bu jubóo
Dëgg la.
mu liggéey.
Mais àggale ci DER bi, waaw.
Li nga xamante ni tey jii mooy DER bii, man jàpp naa ne sur le principe, bu ñu paree dañoo war a def enquête xool qu'est-ce qui s'est passé réellement. Parce que tey jii dégg naa ay nit ñu ne xar yi ñu leen jox matul sax 120 000, ñu joxe leen ko à 140 000. Man jàpp naa ne DER dafa waroon ñëw pour dimbali nit ñi, subventionné, mais pas pour jëlaat nit ñi di leen tegaat beneen tort boo xamante ni da leen topp fii ak 3 mois. Man loolu d'accord ma sur le principe. Man lu ma d'accord damay taxaw ne lii d'accord ma ci. DER bi ni ñu defee nii seen kii bi, man d'accord ma ci. Le président ni mu demee ci Fadilou Keita ci kii bi, d'accord ma sur le principe. Waroon nañ ko defee neneen noo xamante ni Sénégal yi danañ ci gën a gis seen bopp. Man lii laa d'accord.
D'accord naa ak yow. Léegi Moussa.
Waaw.
Moussa, jëlal bii nag mooy premier, après ñëw nag ci deuxième et dernier tour de table.
D'accord, merci Aïssatou. Tout d'abord damay njëkk a féliciter ki nga xamante ne mooy doyen Palatir ci mémo bi nga xamante ne bind na ko jëmale ko ci ñi nga xamante ne tey ñoom la Yàlla dénk réew mi. Di ko ci féliciter bu baax parce que c'est une autre forme de participer au développement ou à la démocratie de notre cher pays. Lim fi bind vraiment leer na nañ. Ba pare yenu na maanaa. Te c'est faisable. C'est lisible également.
C'est réalisable, ouais.
C'est réalisable. Donc xam-xam la, maa ngi ko ciy féliciter bu baax.